Mbokk yi di rafetlu di bekk Télévision Futurs Médias, benn waxtu kon jot nañu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, manquem ndox ci yenn koñ yi ci Ndakaaru, waaye it mbir mi law kon ba ci banlieue bi. Àjjuma ba léegi askan wi di dund coono bu ni mel. Pan ba ñu ni ma nga tukkee ca usine bu Kër Momar Sarr. Barthélémy Dias ni dana porter plainte ci mbirum mbir boobee kon daanu ba ñeenti tout tànk ñàkk ci seen bakkan, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Mu ni kon bu ñu ko yamalee ci ndogalu Yàlla, rax na ci yàccaaral goo xamante ni kilifa yi yàccaaral nañu ko ba lu ni mel kon am. Mu ni dànkaafu na leen du benn yoon du ñaar. Borom kër gi jox nañ ko gën ngaa néew ñetti mise en demeure ngir mu dakkal boobee liggéey. Kuréel gémb magistrat yi ñoom ña ngay sàkku ci député yi ñu bañ a wote projet de loi bi soxal yeesal yi ñu bëgg a indi ci atekaay bii di kon Cour suprême. Assemblée nationale ngoon la ñu war a sëgg ca woowee charte. Kon Gambie bu ñu fa demee foofee jàpp nañu ni mbékk la fa askan wa di dundu ba Yaya Jammeh kon daanu ak léegi bi mu ñàkkee nguur gi kon ak léegi beneen xar kanam moom la Gambie wone. Ñu fas yéene waxtaane nag bu mbir yi weesoo fan la réew mi war a jëm, lan la ñu war a mën a séntu ci taxawaayu kilifa yu bees yi. Am nañu ci gan Frédéric Tendeng, taskatu xibaar spécialiste ci kon mbiri Gambie. Frédéric, ma lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Dinañu ci waxtaan kon niñ ko waxee ci wàllu Gambie ca kanam tuuti. Tàggat yaram, jàpp leen ko gannaaw ba muy ñibbisi gaynde yu amagul 20 at yi ci tournoi UEMOA ñu jël ca ndam li ca la ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram di sàkko ci gaynde yu football yi ñu taxaw ba ñoom it CAN 2017 fexe ba coupe bi dugg ci Sénégal, ndax askan wi yàgg nañoo kon séntu lu ni mel. Ponk yaa ngoog mbokk yi, nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Coono bu rëy ci askan wi ci koñ yu bari ci Ndakaaru banlieue naka noonu àjjuma ak léegi bu dee yenn ci robinet yi tepp tepp la ñuy génne ci wàllum ndox. Am na ñoo xamante ni moom ndox moomee sax dañu koo ñàkk carrément. Mbir mi xëy law ba ci altine ji ñu jàpp ni nag panne bu am ca kër Momar Sarr, usine ba fa nekk, usine bu kër Momar Sarr moom moo ko jur. Bu ñu taxawee fii ci Tëngéej ñoom it ña nga ca jafe-jafe ya tolof tolof yooyee. Kii di Isidore Alexandre Sène daal na cay jokko ak askan wa foofe wax la ñuy dund.
Semaine yàlla ndox mi coupé na. Sunu yaay yi bu ñu bëggee jàpp du ñu am lu ñu jàppe, dañuy mujj di tiim. Jéeg ji sonn nañu bala ñoo añ 6 heures. Waa SONES nañ ñu dimbali. Quartier Fass teeni nguy ya mag ña daan wax sa ginnaaw ginnaaw joor ga sans fil ya fa la ñuy dem di rooti jee. Xale yi sonn nañu, tàyyi nañu, jéeg ji sonn nañu si coupure yi dañu bëgg.
Bu ñu fayul ndox ñu ñëw coupé ñu yóbbu suñuy compteur te ñun waa Fass ñun dañoo sonn. Ñun bu robinet yi tëj suñu robinet yi njëkk a tëj. Yow fi mu ne nii 3 jours wala 4 jours, 4 jours wala 3 jours wala 4 jours la ñuy toog duñu am ndox. Xale yi dañuy wër rek, gis nga leen nii ak seen i paan ak seen i yëpp. Dañoo bëgg ñu yokkal ñu kii bi, tuyau yi, yokkal ñu pression bi ñuy am ndox. Ñun ñu ngi nii.
Ndox de laay wër.
Ça fait combien de jours amoo leen ndox?
5 fan a ngi nii amuñu ndox. Ginnaaw raay, ginnaaw marché la ñuy rootee ak cité yi nekk fële nu mu tuddati cité millionnaire boobu ba léegi ñoo ngi wër ndox mu am, mënuñu fóot, mënuñu sangu. Dem ba léegi sanguwuñu. Jafe-jafe bu bëree bëri la ñu indi fu mu nekk nii. Bu ñu xëyee suñu élèves yi du ñu am ndox bu ñu leen jox ñu sangu, du ñu balaa ba dañuy dem ba wàcc sax soog a ndékki. Xam nga loolu tamit jaaduwul. Ñun ndimbal ñu dimbali ñu rek ñu am ndox bu ñu mën a suba suñu xëyee di liggéey, robinet yi di teel a ubbi. Loolu la ñuy ñaan fu mu nekk nii.
Man ñetti jour man sanguma amul courant ndox.
Mangook kon foofee ca Tëngéej ci micro as Malick kon nag Ousseynou Thiam foofee ñu ba ñu ca jokko ak directeur communication SDE moom Ndiaye Diop. Li mu xam ne nag moo di kon naare la bu tukkee niñ ko waxee fële ca usine bu kër Momar Sarr. Technicien yi ñu ngi ci liggéey bi, waaye ci ba napp nag la kon mbir mi war a normalaat. Loolee addu wuñu ci, du ñàkk ñu dellu si ci ak yeneen information ci suñu yeneen Jokko moom taxaw na ngir mbir mi leer gannaaw naqar ak jaaxle goo xamante ni am na fële kon ca Mermoz Pyrotechnique, benn miir bu fa daanu ba ñeenti gone yu doon fo ca wet ga ñàkk ca seen bakkan, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Loolee xew kon ci dimanche ci suba. Barthélémy Dias, maire bu Sacré-Cœur Mermoz, nee na kon jël na ñaari avocat, maître Khoureychi Ba ak Demba Ciré Bathily. Ñoom it ñu fas yéene taxaw kon ñoo ko layool, ndax nee na mbir mi dana ca taxawee ni partie civile, ndax nee na dafa weesu kon dogalu borom bi yaacaaral ci kilifa yi ña nga ci mu gis ni dañu leen a seetaan ak waa DSCOS dimbaliwuñu leen, ndax borom kër gi du ñaar du ñetti yoon kon jox nañ ko mise en demeure, saisir ay matériel am, waaye loolee terewul ñu koy bàyyi muy wéyal liggéey bi. Kilifa yi jàppalewuñu ko, mu arrêté ko ba lu ni mel xew, mu fas yéene kon yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn. Kuréel gëmb magistrat yi ci réew mi, ñoom waa UMS ñooy wax ak député yi nañu jël seeni responsabilité. Loolu nag la ñuy sàkku ci ñoom. Projet de loi organique bi soxal yeesal yi ci Cour suprême bu accès ngoon ci kon pencum ndaw réew mi, ñoom waa UMS ñooy sàkku député yi kon ñu bañ ko voté. Boobee projet, nuñ ko waxee, ngoon la ci waa pencum ndaw yi réew mi war a joxe seen xalaat, xool ndax dañu koy jàllale am déet. UMS wax nag ñoom ndax danañu dégg am déet. Loolee kon la ca kanam rawti bët. Coow la ca kon Médina Yoro Foulah soxal benn ndaw kon Gambien bu faatu ca poste bu Médina Yoro Foulah. Foofee nag nga xamante ni ñoom ñoo di waajur yi kii ñàkk bakkanam, ñoom ñoo taxaw nag gannaaw mbir meeg coow mu jur foofee yëpp. Ñoom bëgg nañu tey jii mbir mi leer, ñu xam dëgg lan moo daal di faat seen doom joojo.
Poste gendarmerie bu Médina Yoro Foulah, ay mbokkam yi yeewoo ca Gambie ñoom ñoo ñëwaat fii ci Sénégal. Ñoo ngi sàkku ci waa këru attekaay yu Sénégal ngir ñu def seeni lépp ndax lu waral seeni doom ji daal di ñàkkee bakkanam ci béréb yi ni mel, askan wi daal di ko xam.
Mais noon joni ko min jiɗi yo laamu ngu.
Ñoo ngi sàkku ci nguurum Sénégal, ñoo ngi sàkku ci këru attekaay yu Sénégal ngir ñu topp li yoon santaane ci mbirum suñu doom ji bi nga xam ne dañ koo faat ni xaj. Vraiment ñoo ngi sàkku ndimbal, ndaxte bu loolu amul, ñun loolu daf ñuy jural tiitaange gu rëy. Bu dee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a aar ñoo ñuy sàkkal pexe, xawma fi ñuy jëmati. En tout cas meurtre bi lor nañu lool, métti nañu lool, te amuñu ci pexe te mënuñu ci dara, xanaa teg yaakaar ci këru attekaay yi ak delloo lépp ci loxo suñu borom.
Ɗum ɗo muusi men, ko musidɗo amen. Ɗum muusi men, metti men, ala noon ko min mbawi hen. Kono min gacci fof e junngo Allah, min gacci e juuɗe laamu Sénégal.
Yooyu mbokk aji ndem si yàlla ji ñooy waajal ab plainte contre chef de poste gendarmerie bu Médina Yoro Foulah. Fàttali ne waa këru attekaay bu Kolda ñoo yoroon l'enquête bi ci affaire Fatou Ibrahima Balde. Ci kaddu procureur de la République bu tribunal bu Kolda, dañoo jébbal boobu dossier ca loxoy procureur bu Dakar, ndagam justice militaire am na si wàll.
Waxtaan ci ak samay kilifa, ci la ñu xam ne que ne ndekete kat li nga xamante bi ne ñun mooy suñu wàll jeex na, ndax bu ñu defee, bu ñu commencé enquête bi ba mu toll fii, gis nañu ne bu fekkee ne am na ay nit yoo xamante bi ne dañ leen a war a jàpp, muy ay civil, am na ay civil yu ci nekk yoo xam bi ne xëy na enquête bi dina révéler leneen contre ñoom. Am na ay militaire, parce que ay gendarme yi ay militaire lañu. Ba tax na dafa am lu yoon tëral par rapport aux militaires yi nga xam ne bi ne dañu def ay infractions. Bu fekkee dañ leen a war a poursuivre, te loolu nekkatul suma cër, ndax yoon ni mu tëddee ci Sénégal mooy que ne loolu Dakar rek lañ ko mën a defee. Donc ci laa téléphoné procureur bu Dakar, expliqué ko yëf yi ni mu demee, wax ko ne ko kat dinaa la jébbal kayit, dinaa la jébbal dossier bi, yow à ton niveau, comme que yoon yow la may, parce que tribunal militaire Dakar rek la am, amul feneen Sénégal. Moom la yoon may mu xool ban ci nan lay jaaree ba continuer yëf yi, ñu jébbal ko kayit yi.
Ab source bu wóor moo ñuy xamal ne ci lu yàggul ab mission bu gendarmerie nationale dem na ba Médina Yoro Foulah ngir amal fa l'enquête. Ginnaaw ñaareel autopsie bi ñu amal ca Dakar, niw aji ndem si yàlla ji ay mbokkam ñu ngi ko jébbal boromam ca Saare Demba Ubaji, di ab dëkku kaw bu réewum Gambie.
Bis bu ñu jagleel wàllu kon élevage, ñu fas ko yéene màggal 8 fan kon ci weer wi. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu càmm ca ngi ca département bu Dagana, ñoom nag taxaw nañu, nee nañu bu ñu moytu la njiitu réew mi bu fay ñëw ngir kon xumbaay foofee dañu koy tertu ak morceau yu xonq. La ñu bëgg ñu delloo leen seeni suuf, toll na ñu ni ci 28 hectares yu ñu ni dañu ko jox seen éthanol ak seen huile. Suuf soosee la ñu bëgg ñu tegaat ko seen loxo. Bëgg nañoo jotit ci lu jëm ci wàllug ndox mi ba waral ngir xam nu ñuy taxawee amaloon nañu assemblée générale ci teewaayu Salis Sow.
Ma ngay sukkuraat ci seen tund, càmm gi it ma ngay sukkuraat moom jëm ci dee. Ci diiwaanu Waalo lañu artoo gaañi ñoom ñilee seen huile, seen éthanol moo fa jaar la ñu wax. 37 village la mbir mi la laal. Ci xayma daanaka 30 hectare suuf lañ jël jox ko entreprise blé, delloo leen seeni suuf ngir ñu mën a sàmm, mën a liggéey, mën a dund ci teyu bakken la ñuy laaj ñoom ñilee.
Boo diggee coow entre éleveurs yi ak seen huile moo ko def, parce que 26 000 hectares moo fi xejul. Ba pare nee na nañ ko activer pour agriculture. Waa éleveurs yi fu ñu jëm? Ñu nangu amul fii, dañ ñu forcer. Forcer nag bu fekkee ne doole lay jaay, ñun tamit ñoo moom suñu bopp, kenn moomuñu, kenn jënduñ, kenn amul suñu njëg. Fas yéene nañu marché, incha Allahu taala. Marché dañu lañ koy teero parce que loolu la ñuy won.
Koom gi jëm ci wàllum càmm gi jafe-jafe dëgg la amee ci gox wi. Bu weesoo àll woow gaañi amatuñ fa ngir sàmm ci diiwaanu Dagana gii. Ñoom ñi nga xamante ni ci loolu la ñuy yëngu, ndoxit boo xamante ni seeni jur mën nañ koo naan ñu am ko, jafe-jafe dëgg la, ndax ngir ñu egg ci fleuve bile dañuy jàppanteeg léeg-léeg ñi nga xamante ni ñooy baykat yi.
Xam ngeen ne Lac de Guiers mooy nandal Dakar, moo nandal ci dëkk yu bare, te am na ay kër ñu ngi foofu, balaa ñuy naan dañu jënd peel gasal seen bopp teen. Ndox bu wexkat balaa ñu ci naan dañ koy def lalañ, te mu ngi nandal Dakar, nandal fépp. Na xam ne ñun ay nit lañu comme moom. Bu fekkente ne su soxlaa dara day ñëw ci becc ñun, ñu fajal ko aajam ci du suñu du faj suñu aada, ñoo lànk duñu ànd ak moom ci loolu.
Ñi nga xamante ni ñoo takk taxaw ne suufu Dagana kenn du ko pàcc pàccee yàqate ko, ñu ngi lali pexe ñoom sàmmkat yi le. Kii di président de la République, ay brassard yu xonk lañ ko nar a tertoo. Macky Sall war naa ñëw ci seen bërëb si 8 fan ci weeru décembre bii ci diwaanu Saint-Louis. Kon moom président dafa war a jiite lu ñuy woowee Journée nationale de l'élevage, di bés bu ñu jagleel càmm gi.
Wéy ci wàllu xibaar yi ak gàmmu Tiwaawoon gi, kon fan yu néew des ci wàllu dem ak dikk bi ci tali bi nag, ci yoonuk saxaar gi ñu gën ci taxaw. Ki xam ne lu ni mel, directeur général bu Petit Train Bleu, moom Oumar Boun Khattab Silla, ma nga woon kon fële ca Tiwaawoon, fa la ko xamle yi nit danañu yokk limub saxaar ya fas yéene dugg ca dëkk bu sell bi. Cheikh Anta Diop.
Directeur général bu Petit Train Banlieue, ci kanamu sëriñ bi, wax taxawaay bi nga xamante ne ren ji moom la ñu jël ngir nag mën a indi taalibe yi ci gàmmuk Tiwaawan ji, lu jëm nag ci wàllu saxaar gi.
Ci ndigalu ministre Mansour Elimane Kane, ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement, ak ndigalu Premier ministre ak monsieur le président de la République Macky Sall, pour ñëw seet si sang bu tedd bi di Alhaji Abdou Aziz Sy Al Amin, di ko xamal ne ñun ci wàllu saxaar si nañ defoon ren ci Touba moom la ñuy def ci Tivaouane. Maanaam dañoo décider yokk nombre de trains yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw Tivaouane. 10 train danañ ñëw. 10 train nag, boo ko déggee xam nga ne benn train bu nekk mën na 40 camion mbaa mu ëpp ko. Loolu boo ko xaymaa rek ay junniy junniy nit la ci njëg yu xéwale yoo xam ne président de la République moom moo jël ay matuwaayam ne fu waay waroon a fay 1000, fexe leen mu fay fa 100 wala 50. Damaa bëgg ñëpp dem Tiwaawan gàmmu ji ci bisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Matuwaay yëpp jël nañ ko, nombre de trains yi yokk nañ ko.
Ci kaw loolu sax wax na am na ay soppite yu bees. Burdu bi nag bu ñu koy tëj ren ji, am nañu ay saxaar yoo xamante ne daañu ko jagleel askan wi ngir ñu mën a dem Tiwaawan fekk bis bi.
Ren bu ngeen ko seetloo da ngeen di gis ne ajjuma mooy tëjug burdu gi, ajjuma aussi mooy tëjug xadratul juma. Moo tax ñu may suñu mbokku taalibe yi ñoom ñëpp ñu mën a jël train bi mën a ñëw, ndax train boo ko jëlee amul embouteillage, moo ëpp sécurité.
Secrétaire d'État aux affaires ferroviaires di Abdou Ndéné Sall ci jataay bi nag wax na sëriñ bi na njiitu réew mi Macky Sall dina door nag liggéey yi nga xamante ne moom moo jëm ci saxaar gu bees gi ñuy wax train express régional. 14 ci weeru décembre lañ ko fas yéenee amal ca gaaram Ndakaaru.
Cheikh Anta Diop, ministre bi ñu dénk biir réew mi, taxaw kon ngir daal di yokk xarañteg administration territoriale bi, gouverneur, préfet, naka noonu sous préfet yu Ndar jàpp Louga, Matam ba Thiès, ñoom ñëpp ñi ngi cib lël ci ponk yu bari nag ñu war leen cee dooleel. Waaye it fexe ba ne nañu liggéeyub njiitu réew mi ñu daal di taxaw ba la mu sumb ñu siree ko ba mu mën a àgg. Dañ ci ànd ak leerali Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ngir ñu gën a yaxanal waaye tamit jublu ci liggéey bi ci région bu Saint-Louis, Louga, Matam ak Thiès, gouverneur, préfet ak sous-préfet lañu doon tàggat ci diwaan bi. Tàggat bi le nag da leen di gën a may ngir liggéey bi nga xamante ni nguur gi moom la leen dénk, ñu mën a xam fan lañ ciy teg seeni tànk.
Ndax ni ngeen ko xamee, ñooñu ñoo fi toogal nguur gi, ñoo fi toogal président de la République, toogal fi gouvernement. Bu président décidé dara, ci seen loxo lay dal. Bu nguur gi bëggee doxal dara aussi, ci ñoom lay jaar. Ku demee noonu nag, bëgg-bëgg yi dafay bëri ci ay bëtam.
Programme bile nag dañ ko amal ci yeneen ci ay régions yi nekk ci Sénégal. Administration bi, nguur gi la mu bëgg mooy gën leen doole seen wàllu liggéey. Gouverneur bu Ndar bi yokk na ci ni gouverneur yi, préfet ak sous-préfet dañu war a ànd ak cawarte, waaye tamit xam lépp li nga xamante ni mooy dox seeni gox.
Li tax ñu li nangu sa turu autorité administrative, gouverneur nga wala préfet nga wala sous-préfet nga, mooy li ngay commerce bi ngay am, jaxaso bi ngay jaxaso ak nit ñi, ñu wekk la nag ci sa xam-xam ak ci sa mën a boot nit ñi ak doxal programme ak politique yi.
Formation bile ñu ànd ceeg École nationale de l'administration, di ay xeetu njàngale yoo xamante ni dañ leen ciy gën a ñaax ngir ñu mën a xayma saa su ne liggéey yi nu sumb ci diwaan yi.
Formation bi nga xam ne moom la ñuy wax formation initiale bi ñuy joxe ENA, lu baax la parce que moo leen di tax a am ab métier. Waaye comme ni ngeen ko xamee, population yi ak partenaires yi dafa am yeneen soxla yu bees yu nga xam ne moom la ñuy am.
Ci ubbiteeg ndaje bi ñu amal ci diwaan Ndar Géej, ñu war ko amal ci diiru 4 ci ay fan, ki jiite administration territoriale bi yëkkati ni kàddu ngir gën a ñaax gouverneur yi nekk ci gox-goxaat yi, préfet ak sous-préfet, ñu gën a am fulla ci lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante ni nguur gi suba na ko, rawatina lii di plan Sénégal émergent.
Ñu suux dem ba Gambie. Foofee kon, gannaaw ba mu ñàkkee nguur ga, gannaaw 22 ans au pouvoir, président Yaya Jammeh, askan wa ñoom mel na ni daal nañu ñu tënkoon ba tekki leen, nañuy dund ci mbégte gu rëy ci président bu bees bi, moom président Adama Barrow. Xam ne nañu ni nag am nañu ca yaakaar. Suñu envoyé spéciaux Barka Ba, Xali Ndiaye.
Ab mbooloo bu takku di feccek di woy, di wane mbégteem ci lu nguuru Yaya Jammeh daanu. Muy li nga xamante ni ay fan yu wees rek kenn mënu ko woon foogee fii ci Banjul.
Dañoo sona, Yaya Jammeh daf ñoo not. Kenn du wax, booy wax sax da ngay gëstu sa gannaaw. Boole wante bi bari si dëkk bi, noonoo bi bari si dëkk bi, kenn mënul dund. Ñun ñu nekk fii ma ne suñu bàyyi Banjul
duñ jaay. Man maa nekk lii da jigéen ñi sonn nañ, deme nañ suñ réew mënuñoo kontaan. Ñun jigéen lañ, ñeneen seen jëkkër yi dee nañ, ñeneen amuñ ku leen di dimbal, suñ doom yi des nañ bi.
Amul coono bu ma coono wut ci liggéey régime Yaya Jammeh. Lu nekk daj naa ko, lu ma liggéey yëpp yaaxu na. Soo ñu ngi sant Yàlla comme Sénégalais yi ñu wax ne Macky Sall mu ngi jàppale gars yi, te ñu ngi ñaan yéen TFM li ngeen def fii nii, ngeen ñëw fi am radio station, TV station, ngeen mun ñëw dimbale. People are suffering definitely.
Kenn gaañuwul, kenn dara xewul, kaaraange bi doy na, liggéey bi rafet na, wote bi jeex na, kenn gaañuwul. Ñu ngi gërëm police rek ak soldaar yi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñun ñëpp Jurbel lañ dëkk, waaye ay séeréer lañu, waaye ñu ngi leen di ñaanal kullu soose, kulli tukuloor, kulli pol, ku lu moo mën a doon rek nga jàpp ci liggéey bi, yal na leen Yàlla jàppale.
Ki fi newoon it dinaa ko gërëm, ndax wax it wax dëgg Yàlla liggéey na fi, jeexal na. Waaye ki toog it ñu ngi ko ñaanal mu dal, ànd ak nit ñi jàmm. Liggéey rek lañ soxla. Ndaw yi sonn nañ, baag bi bëri nañ, yi dem yëpp problème mu ñàkk liggéey la.
Lu ci gën a yéeme mooy takku der yi di def seen liggéey, bàyyi opposition bi di fësal mbégteem.
Ay gars yi mun laa juutu.
Lu am ba des daal mooy fii ci Gambie, gannaaw élection yi nga xamante ne yéem na àdduna bi yëpp, la woon woon ni na.
Ma Ngok Barka Ba Xali Ndiaye ca Gambie la woon woon ni na Gambie xumb ñu am ci gan nag ngir jàngatal fa xew. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, journaliste la Frédéric Tendeng lay wuyoo, xam-xamam màcc ci kon question gambienne. Frédéric, ma nuyuwaat la.
Maa ngi lay fay.
Ma ngoog kon Gambie la woon woon ni après 22 ans président Yaya Jammeh mujj na daanu ci kanamu kon Adama Barrow, ñàkk nguur gi. Terewul nag ci waxtu yu jëkk yi xel dalul ndax xaar na ab diir laata mu ko félicité, ndax tiitaangeeg la ca nit ñi doon njortu. Yow gisoon nga ko ci wala jàppoon nga ne xëy na yëf yi du mujjee fenn?
Waaw, xëy na ñuy suivre déroulement événement yi ci weer yi passé yi. Mais boo seetloo ni mbir mi demee depuis avril ba ñu faatee bakkan ndaw parti UDP boobu di Solo Sandeng, am na changement bi am ci biir Gambie, parce que ña noppi yoon commencé woon nañu wax, ña ragaloon commencé woon nañu takk seen fit di wax, ña gëmul woon ne, parce que Jammeh demoon na ba raxasale ba nit ñi soo waxee ñu ne la man duma politique, ndax moom day politique di wax ne man duma politique, dana def tournée mu ne man politique ma, dana woote politique ne man defuma politique, nit ñi di toppee noonu naan man politique ma, waaye mujj bi ñëpp a d'accord ne dañu war a politique. Kon opposition bi dox ba ci biir ut nu muy dajaloo ba am candidat unique boobu ñu mujjee génnee muy Adama Barrow, muy gulet ci biir histoire politique Gambie. Donc ku seetlu loolu xam nga ne am na lu coppite bi am.
Mais coppite boobu mit Yaya nga xamante ne xëy na foofee boo toog sax ñaari nit waxtaan doo ko ñemee tudd, lan moo ko dindi?
Waaw, xam nga boo nootee nit ñi ba mu yàgg, ku dem ba sës ci mur bu yàggee rek fippu. Loola dal Gambien parce que Yaya dafa dem ba bàyyul kenn. Bu njëkk ñëpp dañu foogoon ne xëy na dana fa ànd ak militaires yi bàyyi leen, waaye Yaaya dana jàpp militaire, tëj militaire, dana rendi militaire. Yaaya bàyyul ay mbokkam joolaay, ñoom la tam dëmm, ñoom lañ jàppoon ba bàjjenam gaañoo, mu ne ñoo ko rey, jàpp ay dëkkalam dajale leen ay mag ak ñu ne faat seen bakkan, sànnil ñenn yi ci teen. Yaaya bàyyul jigéen ñi. Jigéen ñi gis nga ci manifestation Solo Sandeng bi mu amee, am na jigéen yoo xam ne dañu leen def lu doy waaru, kenn doo ko wax sax ci plateau télé. Xam nga Yaaya bàyyul xale yi. Gambie as réew bu ndaw la, waaye soo xoolee immigré yoo xam ne ñooy jël yoonu gannaaw bi di jaar ci Niger, Algérie, Libye di wutal Europe, Gambie bokk na ci ñoo xam ne ñoom ñoo gën bërile ay ndaw, mu doon lu yéem tubaab bi seen bopp. Donc da nga waaji si reportage bi sànq muy wax ne moom business bu muy def ak njaay ak li mu doon liggéey lépp yàqu na. Bu yàggee gars yi dañuy tàkk seen fit pipu. Donc soo xoolee loolu ba mu fa mu demoon ba sës, boole ko ak opposition dajaloo bi mu jot a dajaloo, ndax moom da daan jéem a xaajale opposition bi, loolu mujjee dajaloo. Donc ñu bëri ñun commencé nañ bàyyi xel ne affaire yi dana changé, parce que dafa dem ba ñi ko wër ci boppam commencé woon amee problème. Boo leen fàttale ko yàggul, ministre de l'intérieur am ka xam ne kooku moo ne woon xelu Yahya Jammeh ak loxo bi ci ñaawteef yi muy def yëpp, ña ñuy këf di leen yóbbu rendi leen, kenn du leen gis, ña ñuy jàpp rey leen, ña ñuy jàpp tëj leen, ña ñuy jàpp dóor leen, ak ña ñuy jàpp def leen lu bon ak yëpp. Kooku dafa daw, dafa fàq daw. Ousmane Sonko ba mu dawee dem Suède, Suède waaye xool ay dossier am xam ne kii ku doy waaru la, ñu ne ko yow ñun soxla ñu la, delloo ko Espagne. Fa mu toll nii làmmiñ baa ngi fireeku, muy wax naka su dul noonu, lu mu def yëpp mu ngi koy nettali. Donc yooyu yëpp soo ko xoolee da ngay xam ne am na lu changé. Da ngay ñi ko jege sa Jammeh bi kooku dawee, ñoom commencé nañ xam ne hop, affaire bi fu mu toll nii doy na.
Changement dina am, changement dina am. Juróom-ñaari parti bootu ci ginnaawam moom Adama Barrow kon mujj yegg si au pouvoir. Ci wàllu au début bi déjà waxtaan gis nañ ñoom ñaar waxtaan bi ñu am ci téléphone ba sax Yaaya xaqataay ak yooyu, xëy na ñu naan duñ ko topp ak duñ ko dinañ ko bàyyi, tourner la page Yaya. Mais bi ñu demee ba après nee na mësul wax ni xëy na du lijjanti mbiri Yaya. Yow sa xalaat tey, ndax ja nga yaakaar ne mbiru Yaya dañ ko war a teg fee, Gambie avancé, wala il faut que mu am benn retour en arrière, ñu xaw ko juger ci ñaawte fi ñu ko ji ñëpp?
Gambien dañu pare avancé, loolu benn la, mais avancé teewul ñu lijjanti ay mbir Yahya Jammeh. Xam nga Yahya Jammeh, yaa ngi wax dafa ree. Yahya Jammeh mooy genre dëmm yoo xam ne dalay ree di lay signal, fekk mu ngi wut nu muy cin bu toll ak yow ak mu mën laa togg di lay ndékki, di lay añee, di lay reere. Mooy Yahya Jammeh, la muy ree gëmu ko. Yahya Jammeh keroog ba ñuy def élection bi, xam ngeen ne bu leen fàttee ne veille élection bi Jammeh dafa tëjoon frontières yi. Loolu sax xëy na garaawul, mais tëj internet.
Ku coupé
appel waaw, appel sortant international ak entrant yi yëpp mu tëj. Xam nga kooku am na lu mu nar.
Dafa dem ba mbir yi ëpp ko doole, parce que li Gambien yi voté contre moom dafa bëree bëree. Gis nga bi commission électorale bi commencé joxe résultat yi ba ci biir, ñu daal di changé.
Mu bëgg ñu arrêté ko bañ ko joxee ci télé.
Waaw, balaa ca sax ñu changé yóbbu fooñi nga xam ne foofu feefal na, su ko defee mbir yi mel ni lu xaw a équilibré. Nit ñi dëgëral, ñu daal di woote wootente seen biir, militaires yi ñëw, kii paa bi ne leen lii kay mënu ma ci dara, lii mënu ma kii. Am ay chancellerie, du ma wax tur yi, mais am na ay réew yoo xam ne dañu ci taxaw képp xamal paa bi ne résultat yi da nga koy jaarale ci yoon, xamal soldat yi neen boo leen fi defee leneen ñu def ci yéen. Looloo tax Jammeh mënu ci dara, affaire yi continuer. Kon Jammeh, Gambien dañuy avancé naam, indi delloowaat loo xam ne yàq na ko, ndax génnee na Gambie Commonwealth, génnee na Gambie, yàq na Gambie ci relation diplomatique yooyu la, génnee na Gambie Cour pénale internationale, isolé Gambie. Gambie kenn joxatu ko xaalis, kenn
Mais est-ce que loolu la doon seen ci génn Cour pénale international gi? Xëy na bu ca génnee boo léegi duñ ko mën a topp ci boobee.
Waaw, yooyu la doon nar. Waaye xam nga ku yàq réew, ku indi féewale, da nga ndaw si sànq si reportage mu lay wax ne la ñii seen jëkkër yi gaañu nañu, ñii seen doom yi kenn gisatu leen ak yooyu. Gambien dañuy avancé, mais moom bosam gars yi mënuñu ko bàyyi, loolu mënul nekk. Il faut nag nguur bu bees bi ñëw toog. Instant yi nii toogagul, parce que Gambie constitution bi dafa ne 2 mois. Donc instant bi si transition lañ nekk. Moom naam ñu ngi wax ne waaw dañuy kii, ay waxu rafetal la rek, waaye Gambie moom mënuñu bàyyi Yaya Jammeh mu dem.
Mais mënuñu ko bàyyi, mais 2 mois wax nga ko Frédéric, tuuti na tuutiwul ci koo xamante ni xam nañ ko ci wàllu dictature ak ay pexem. Est-ce que yaakaar nga ni carrément Yaya bu 2 mois yi passé dana dem toog bàyyi Adama Barrow mu ñëw? Parce que le problème mooy en 22 ans teg na benn système boo xamante ni xëy na même bu dul moom Jammeh, am na ci biir armée beeg yi ay nitam yoo xam ni ba tey mën nañ ni ñu ngi ci ay ordre am.
Dinaa defal benn révélation yi sa keroog bi élection bi amee passé bër set, ñu wax ne moo gagné, mooy keroog boobu ngay muy ree. Pour ma xamal la ne la gëmu ko. Am ay service de renseignement étranger, lii may wax Sénégal fi am na ñu xam li may wax ni ñu ngi may déglu. Pour signaler ay service de renseignement yoo xam ne ñu ngi ci sous-région bi fii, xamal leen ne leen Jammeh andi na ay mercenaires turcs, ñu ngi foofu, andi na yeneen mercenaires yoo xam ne xeetu naar lañ, ñu ngi foofu. Donc mu ngi waajal xool nu muy nasaxalee victoire Adama Barrow. Donc am ñi yëngu ci pet daal di xamal Adama Barrow ne ko affaire bi bu leen toog ngeen seetaan nii, ñu daal di defaraat sécurité bi, daal di xool nu muy organiser waat ak yëpp. Donc waa ji toogul toogul. Ba pare am na yeneen ay soldats ci biir ñoo xam ne ñoom dañu njort ne bu ñaa Jammeh ñaar naree dem ba toog, ñaaw teef ak yenn yi ñuy def, nit ñi nañ ko digaale ak ñoom. Donc ñoom fu mu toll nii ñu ngi xool lu ñuy xool ba saboter mbir mi, ba yàq nu mu tuddee élection bi, ba fexe daal ba na situation bi meloon continuer. Mais Jammeh ci boppam moom sax, parce que Jammeh, bu leen fàtte, gis nga garde présidentielle bi moom la gën armé. Arme yooyu mu ngi ko yóbbu denc ko Kanilaay. Boo leen ko dégloo keroog bu ne moom day dellu dem béy, Jammeh béyul.
Ci wàllu, parce que déjà bi mu ne ñi ngi doon xalaat naan day génn Gambie, fu muy dem, mu ne day dellu ci ay toolam. Loolu lépp dafay tey xel. 2 ans mu ñu jiiñ ko ay mercenaires, wax nga ko yu mu indi. Mais nan lañ mën a def tey jii ba sécuriser li nga xamante ni moom la askan wi dogal foofu, maanaam teg Adama Barrow mu remplacer Yaya Jammeh? Communauté internationale bi, Sénégal, yeneen réew yi, lan moo war a doon seen taxawaay quand même? Parce que 2 mois, mine de rien, 60 jours yooyu lu ne xaj na ci.
Lu ne xaj na ci, wax nga dëgg. Looloo waral ban Sénégal lay njëkk a woo. Sénégal nga xam ne Gambie dafa nekk suñu biir. Donc Gambie, c'est un problème de sécurité intérieure ci biir Sénégal. Dañ ko warul seetaan, waruñu seetaan. Xëy na mën nañu wax ne dañ daan mandu, mais mandu weesu na fa mu toll nii, parce que Jammeh ñàkk na ba pare. Sénégal dañu war a fexe ñu wër, ñu sàmm Adama Barrow, aar ko ba nga xam ne dafay toog. Moom déjà exprimé na seet, gis naa ko tey seen journal L'Obs. Wax na ne waxtaan na ak Macky Sall, te am na lu bëri loo xam ne jot nañ ko daje. Macky day lakk pël ko moom, lakk na wolof, nee na Sénégal ak Gambie benn lañ. Donc Sénégal dañu war a fexe ñu sàmm Adama Barrow. Jammeh, bàyyi leen, bàyyi ngeen xel ne état islamique la woote, daan na fi indi ay nit. Am na benn waarakat boo xam ne du ma wax turam, mais bitim réew, Angleterre, dañ ko fa dax parce que lu bon lay wax ak terroriste yooyu ñuy wax. Sommet sur la sécurité, la paix bu war a am Sénégal fii la ñuy bañ, kooku la ñooñu la Jammeh di dalal ci biir réewam. Donc question de sécurité intérieure, Sénégal daf ko war a aar. CEDEAO naam demuñu observer élection bi ndax Jammeh daf leen ko tere. Léegi nag am nañu buntu pour dem def ko, parce que moom gañ nekkatul élection, donte Adama Barrow jëlagul kii nu mu tudd si fonction, mais dañu war a invité, dañu war a dugg ci biir politique intérieure Gambie ba institution yi stable ak yëpp.
Ñu abal leen, ñoom ñu doog a dem.
Mais est-ce que ni nga ko waxee ba mënuñu ko bàyyi 22 ans, ay jëf yu ñaaw yoo xamante ni jëf na ko, est-ce que du ci kaw xalaat muy xalaat lu ko ci mën fekk, loolu tam du yombal ak demam carrément?
Am na lu rafet nag ci Gambie. Gambie am na lu ñu xaw a niroo ak Sénégal. Lu bon nu mu bon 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 bon, am na ñu baax ñi fa nekk. Am na ay militaires yu baax yi fa nekk. Gis naa keroog yeneen militaire dem ci télé bi di wax, man wóolu ma leen trop, mais xam naa ne seen wet am na ay militaires yu baax. Ñooñu nag ñoo war a fexe ba ñu sàmm transition bi, ñu sàmm Adama Barrow, ñu sàmm constitution réewu Gambie. Loolu seen intérêt la, parce que du intérêt gambien pour ñu continuer. Ñoom ñam nañu liberté ci fan yu néew ni rek, xam nañ nu mu neexee. Donc ma yaakaar ne ñoom war nañu xam ne lii waruñu ko bàyyi mu continuer, waruñu ko bàyyi mu continuer.
Ñu gërëm la bu baax, Frédéric Teneng, journaliste spécialiste question gambienne. Mu di kon question bu ñuy topp, parce que ak Yaya Jammeh moom lu nekk mën na xew.
Jërëjëf, jërëjëf Ngoné.
Ngay jaajëfal ko bu baax, moom xam-xamam màcc na ci mbiri Gambie, kon mu yàgg ko suivre. Moom moo doon gañu xibaaru digg bëccëg bi. Wéy kon ci wàllu tàggat yaram. Tournoi UEMOA ak gaynde yemagul 20 at, ñu kon dalal leen, kilifa yi ña nga fa woon, naka noonu 12e gaynde ale Casa, ñoom ñëpp kon dalal leen, tatagal leen gannaaw jaloore yi nga xamante ni kon def nañu ko, ndam yi ak fa mu leen mën a jëmale. Dañu ciy dellu si ak Pape Fara Ñing ma nga woon ca tertu ba.
Ñu dellu si ak ndam li yor lii di coupe bi nga xam ne moo nekk bu tournoi UEMOA amoon fële ca Togo. Gaynde yu Sénégal yu olympique yi nag daal di gagné seeni jongante yi yëpp. Li ko waral mooy danoo amoon préparation bu baax.
Préparation commencé na depuis Qatar, ba nu dem Qatar gagné trophée bi, dellu siwaat fii ci kàttanu Yàlla, nu demaat tey Togo, Yàlla may ñu nu gagné trophée bi. Yaakaar naa ne que préparation bi door na léegi. Lenn rek moo ci am solo mooy nu continuer préparation bi, bañ ko dagg, parce que dagg bi mooy tax ñuy recommencer à zéro.
Ñu def jaloore fa la ñu nekkoon di jouer tournoi UEMOA. Ñuy gërëm bu baax le coach Koto, nga xamante ne ñëpp d'accord nañ ne mu ngi def liggéey bu am solo. Di gërëm le président de la fédération ak kuréel gi mu àndal, mais di gërëm ligue professionnelle, ligue amateur, parce que xale yi ci niveau yooyu la ñu fubal fii ci réew mi. Suñ demee ba doole boobu ñu am ko, am na liggéey bu nit ñi def ci club yi, moo tax ñu leen di encourager di
Nekk meilleur buteur bu tournoi bi, dugal ñeenti but. Moom sax moo dugal biiwu final bi bi ñuy dajeek Mali. Aliou Badji ne kontaan na bu baax a baax li nga xam ne def nañ ko foofu.
Kontaan naa si sama équipe quoi, parce que bu loon ñoom du ma mun def loolu man donc quoi. Liggéey équipe bi moo tax sama liggéey feeñ tey quoi. Kon maa ngi di remercier bu baax.
Dem yaakaaroon nga jël meilleur buteur.
Waaw, yaakaar naa ko, parce que il faut nga am objectif quoi. Nit il faut nga am loo bëgg quoi. Sooy booy xëccoo daal, bul na yow da nga ñàkk quoi.
Gannaaw ndam lu rëy li ñu am ca Togo, ñii di olympique yi li ñu bëgg nag mooy léegi jël coupe d'Afrique bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci atum 2017.
Kontaan nañ bu baax parce que coupe moom koo gagné da ngay kontaan quoi. Donc vraiment kontaan nañ bu baax ci ndax li ñu gagné coupe bi. Objectif CAN bi mooy dem jël CAN bi, moom mooy suñu objectif.
12e gaynde Ale Casa daal di leen teeru comme ay buur. Ñi nga xam ne ñoo jël juróom-ñaareelu tournoi UEMOA bi doon am ca Togo, ñu teere leen ay way ak i fecc.
Gis ngeen ko, ma nga fa woon moom joriñ ji ñu dénk wàllu kon tàggat yaram ca tertu googu. Bu weesoo dellusi gi mu dellusi kon ci solos ndam loolu tournoi UEMOA, moom ministre bi daal dinay encouragé gaynde yu jigéen ñi ci wàllu handball. Niñ ko xamee, ña nga ca Angola ñoom it ci kan bi ci jigéen ñi di fa jongante. Waaye it beneen message mu jagleel ko gaynde yu góor yi ci wàllu football. Askan wi bëgg nañu coupe, yàgg ko séntu, mu leen di ñaax rek ñu liggéey liggéey bu rafet ba mën a indi loolu ci biir réew mi. Ñu teewlu ko moom ministre Matar Ba ci micro Pafara Ñing.
Mooy di gërëm bu baax suñu lion yi nga xamante ñoo nekk fële ca Angola di jongante foofu te di fa liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi ci course bi te defe nañ ne bu ñu atteindre seen objectif dinañ dem coupe du monde. Mais leneen li ci tegu yi aussi moom mooy ñu gën a góorgóorlu, ñaan équipe senior bi aussi ñu xool li ndaw ñi def, gën a góorgóorlu. Li ñu war a def, fédération dana ko def, état dana ko def. Li ci des mooy nañu góorgóorlu ba nga xamante ne li nit ñi teg seen mbagg yi nañ ko attan te bañ a jaxase objectif yi. Compétition bu mag boo ciy dem, match par match ngay liggéey. Boo ko dépassé, defe naa ne bu la Yàlla jàppalee mun ngaa dem ba fi ngay bëgg a yegg.
Cinquième journée Ligue 1 ci wàllu football, AS Douane am kon ñaareelu ndamam bi yoon. Casa Sports lañu daan benn bal kon ci dara. Ci na mu taxawee nag, Casa ñàkk kon lu am solo ci boobee championnat, waroon caa mën a am taxawaay bu ñëpp rafetlu, mu mujj daanu ci kanamu Douane. Cheikh Tidiane Thiaw.
Match bi mën nañu wax ni daanaka affaire de penalty la. Bi ñu footballé 12 minute la Ousmane Kane daanu ci surface de réparation bi, arbitre bi sifflé penalty, waaye capitaine Douane bi daf ko raté. 26e minute, Douane amaat beneen penalty, Daouda Ndiaye Gueye dugal ko. Penalty bi nag jox leen ñetti poñ yoo xam ne dina baax ci ñoom lool ci match boo xam ne dafa tëju woon.
Je savais que match bi dina doon métti quoi, dina doon métti. Bon, ñoom du ñu nangu ñàkk, ñun dañuy bëgg gagner et puis voilà donc. Waaw, dafa tëju, ku nekk da nga bëggoon gagner et c'est ça. Nous, on n'a pas, ñun bëgguñu woon bu ñu, on a raté un penalty, on a eu un deuxième, bu ñu ko assuré, on a dit maintenant bon, ñu jéem a jël point bi dem quoi.
Casa Sports défaite bi nag tax ba du mën a nekk leader championnat bi ci cinquième journée bi. Mu mel ni internationaux mi nga xam ne ñi nga woon ci tournoi UEMOA bi manqué nañ leen lool.
Defe naa ne loolu, non seulement du ñu jël loolu pour wekk ko ci li tax gagné wuñu, mais c'est vrai que lu leer la, ndax tey suñu ay point fort la, te tey lu ñu dugal ci bii genn wàll bi ak lu ci tegu, ñooñu ñoo ko dugal. Te tey bon, équipe nationale soxla leen, mooy lu gën ci ñoom, gën ci ñun. Di leen ñaanal ñu gën a dem kanam rek. Bon, maintenant dinañu gën a continuer liggéey ak ñeneen ñu ciy des pour que ñooñu mun a am aussi taxawaay boo xam ne saa yu ñu fi ñooñu nekkul, ñu mun a am taxawaay bu leen mun a remplacer dignement.
Doomu Casamance yi nag ñuy xaarandi dellu sepp meilleur buteur bu tournoi de l'UEMOA bi di Aliou Badji.
Jaajëfal ko bu baax Cheikh Tidiane Diaw. Yegg si yéenekaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Malaakal mawti fudd na te temps yi dafa mel ne Sénégal la sigil. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. 18 nit faatu nañu ci diggante démb ak bërki démb. Ne ca Kédougou, benn sandarma moo fa dóor balu fetal benn waay bu doon dem ak kaalam. Babacar Mbuub ma jam baayam paaka mu dee ca Njaareem, ak seen nas ndaw suñu fekk mu faatu ci ab néegam. Juróom benn nit yu faatu ci accident bu am ci Louga ak ca Daara. Benn miir bu daanu fii ci Mermoz ci Ndakaaru, ñeenti xale faatu ca. L'Observateur nañu ci xale yooyee faatu, ñaar ñi ay mag ak rakk lañu. Seen ndey di Oumy Touré ne waa L'Observateur: sama baay moo faatu, ma demoon ca sarax sa, waaye ci dëj ba la ñu ma woowee ne ma sa doom yi miir daan na ci seen kaw ba ñu faatu. Ma juxu géy di bàyyi kenn ci xale yooyu miir bi daan ci seen kaw di nittil waa L'Observateur ba muy jéem a sowee xale yi, di teggi xeer yi ba yem ci néew doomam, mu ne àddunaam fa la tukkee. Àdduna bi doon bëgg a tukki, La Tribune xëye ko moom it, mu di ñeenti xale yu faatu ca Mermoz ndax miir bu daanu ci seen kaw, ak ñaar ñu faatu ci l'accident bu am ci yoonu Louga wi, mu di juróom-benni bakkan yu La Tribune gis ne rot na ci réew mi. Borom réew mi di Macky Sall ci la Soleil nee na programme triennal d'investissement mooy liy dooleel plan Sénégal émergent. Sant nañu ndaw ñi ñu gën a sax ci liggéey. Permanence APR bi mu ne danañu soppi tur wa tudde ko ndem si Yàlla Fatoumata Matar Ndiaye mi ab sëfëram ne woon deqet ren. Lii lépp yéenekaay bi nañuy kàddu la yoo xam ne Macky Sall mu ngi ko yëkkatee ca Saly Portudal ga ca Mbuur, cim ndaje muñ doon amal tudde ko Université républicaine. Réew mi Quotidien nañu mu ne woon ndaje mu mitti woon, taroon, yàggoon lool ci ndaw si di Thérèse Faye Diouf. Daa mujj meloon nem Ruba Faye ne fu aw turam jibee rek gaa ñi di ko yuuxoo. Macky Sall moo mujj jël kàddu gi wax ak ndaw ñi. Thérèse Faye Diouf, journal bi dañu sonnoon na trop, Macky Sall moo ko ci génnee. Le Quotidien nañu Macky Sall daa mujj génne yat wi, gàddu ko di wax ak ndaw ñi, wax leen lu mu mën a dégg. Nee na ministre am yi mënu leen ne da ngeen di politique ba noppi bëgg a mel ne muuma, jug leen wàcc ci dëkk bi, wax ak nit ñi, leeral la leen li ngeen liggéey, biral seen bilan. Nee na leen ni Thérèse Faye Diouf njiital COJER, maay ki ko dénk kuréel gi, maa ko ko def, bu fi waree jóge maa ko fiy jëlee. Ay renouvellement bu waree am ci COJER, man Macky Sall maa koy dogal, waaye du keneen. Noppalu leen nag ne renouvellement du am fii ak 2019. Tegal leen ci ne nañu concentré wu ndax réew mi dañoo am ci man yaakaar ak képp kuy liggéeyal ak man, kon bu ñu déception. Macky Sall ne ñëwoon ca ndaje ma nee naa ministre de la jeunesse Mame Mbaye Niang, li ma bëgg moo di nga joxante loxoog Thérèse Faye Diouf ngeen ànd liggéey, ndax ba ma lay def ministre de la jeunesse boobu Thérèse Faye mi ngi fi woon, yow laa tànn, kon nag fexeel ba mat li nga doon. Sud Quotidien nañu Thérèse Faye Diouf mi gaay yi di ngat Macky Sall dëggalaat na ko, imposé na ko ba noppi wax gaay yi seen bopp, wax leen lu ñu mën a dégg. Nee na leen coow lu bari li ak désordre bi am ci parti bi laa bëgg mu dàkk na fi yem. Fitna jeeg xamadi gi nga xam ne moo am ci biir APR it sama tànk tubéy laa ci xar dina fi jóge. Thérèse Faye Diouf bu fi waree jóge du yéen yéen a ko fiy jële, man may ki ko fiy jële. Te fii ak 2019 amul benn structure APR boo xam ne ay renouvellement dina ci am. Kon noppalu leen. Li ma bëgg moo di weeru mars fu mu teroo na ñëpp wàcc ci terrain bi. Le témoigné nañu ci université républicaine ba Macky Sall dafa xas ay partisans ba ñu ràpp ba mel ne dallu mbooloo, ndax nee na leen du parce que da ngeen am tuuti xaalis rek tax ngeen bëgg a bew. Bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul, xam leen ne yéen a ngi bew, bàyyi leen coow li ca wàcc ci terrain bi. Ba mu demee nag ba yuuxu yi ñu doon yuuxu Thérèse Faye Diouf soof ko, le témoigné nañu ca la wax ak ministre Mame Mbaye Niang, wax ko luy tàkkate du fay. Enquête dina kay nañu Macky Sall keroog ci juróomeelu ndajem université républicaine ba raayul wax ji ci digg bi la jaar. Li ko mitti ci ndawi parti bi yëpp wax na ko. Walf Fadjri nañu waxut ak ndawi parti bi rek yam ca, wax na ak militant yi parti bi, wax ak ministre yi nekk ci gouvernement bi te bokk ci parti bi ak i directeur général yi, ñoom ñëpp Macky Sall wax na ak ñoom. Reewande geek beew geek yaacaaral gi am ci biir APR la borom APR ne dootu seetaanati muy am. Vox Populi nañu li Macky Sall gën a ñaawlu moo di rëy geeg nganda ngandalu gi gaa yi nekkee Gambie ak la fa nekk. Journal yi xëy nañu ci. L'Observateur xëye ak ñun ci pexe Yaya Jammeh doon nas ak ñi mu àndal ngir teg loxo ca nguur ga, ba ci réunion bi ñu doon def ca State House ci njiital commandant bay commandé garde présidentielle ba. Direct Info nañu ak lu mën di xew daal, Yaya Jammeh ni mu doxale moom bett na ñu bëri.
Ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñaandoon ak ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.